Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan seen site internet Lutte TV. Waaw, mbégte ak bànneex rek la ñu am saa su ne di ànd ak yéen. Tey ñu àndaat ak yéen rek ñëw fii am benn champion bi nga xamante ni dañ koy dalal. Duñu def dara rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu door a commencé waxtaan bi. Papis, ñoo ngi lay nuyu.
Boucar, maa ngi lay fay. Siyaar na.
Waaw Papis Général, tey ñi la dégg tey wala ñi lay gis si télé yi te xamuñu Papis, tey boo leen doon nuyu, kan mooy Papis?
Waaw, nuyu naa ñëpp, sant Yàlla, julli ci Yonent, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ sëñ Modou Kara Noreyni ak borom daaru, sant sama gaa yëpp, sama waa kër, sama mag bu góor Ibra Jo, Philippe Gérard, samay rek Nicolas, sama famille yi nekk bitim réew yëpp, ñoom Mami Andé, ñoom Laura, sama yaay Thérèse, ñoom Jean Pierre Jean, sant naa ñëpp daal, waaw.
Kuy Papis? Parce que ñoom ñoo xamante ne xamuñ la, kan mooy Papis?
Papis Général benn Baye Fall rek, jóge Dakar, juddoo Dakar tuuti at, ma génn Dakar ñëw village, jàng tuuti, dugg ci làmb ba nii ah, waaw.
Ba nii. Kañ nga commencé bëre?
Bon, franchement nag mënu maa jël, mais xam naa ne moom 17 ans, 18 ans commencé naa jël làmb moom. Waaw, 17 ans, 18 ans commencé naa jël ay drapeau.
Mais ban at nga intégré écurie normal?
Écurie normal, ban at, ban at, ban at? At bi nag wax dëgg na xanaa sama mag moo ko doon téye quoi, parce que boobu noonu dafa mbër laa woon de. Jàpp moom dara at. Waaye xam naa daal Rock Énergie ñoo ñëwoon ba sama kër. Ne la dañoo soxla mbër bu xarañ. Ma ne waxtaan ak sama mag bu góor Ibra, ñu waxtaan, Ibra ne garaawul. Après def naa fa première année, deuxième année laa commencé di bëre door. Mais à première année moom bu ma fa duggee maa ngi Adrien Senghor ba léegi rek, voilà.
Rock Énergie kese nga mës a intégré, nga mës a nekk comme écurie?
Waaw, Rock Énergie laa kese laa mos a am licence, njëkk a am licence. Après Rock Énergie bu ma ñëwaatee ci Manga nag. Waaw, mais jar naa tuuti ak quelques écrits, mais foofu amoon licence, dama doon ñëw bëre simple, toog benn gaale, entraînement bu jotee ma dem écrit boobu noonu, dem entraîné ji comme Thiaroye. Def naa ko tamit écrit Birahim Ndiaye, def naa ko Thiaroye, def naa ko Birahim, mais mosuma fa am licence franchement.
Sa palmarès tey, ñaata combat nga bëri arène?
11 combats laa bëri arène. 11 combats laa bëri arène.
Victoire?
Damay naan 10 victoire lay wax. Mooy bu Quench bi. Te bu may boobu may dee dem, loolu kese laay bëgg di wax ci àdduna. Ndax fii kenn matul nax kenn, ku dugg YouTube rek di nga am luy victoire ak luy défaite. Waaw, mais Quench moom macha Allah ko victoire la. Victoire am na ci man, foofu am naa fa défaite. Waaw, dama koy félicité bu baax a baax.
Parce que am na ñu naan ñaari comme ñaari défaite nga am.
Waaw, ñu koy wax am mun amaana dañuy sot rek. Mais tamit am na yoo xamante ne boo ko seetaan YouTube, comme instant YouTube am na rek. Kenn matul wax ay fen. Waaw.
Sa combat bi la gën a neex sa combat yi nga jot a bëre yëpp?
Mais ma gën a neex, Mambala ak doomu Jalaaw, affaire la woon quoi.
Est-ce que Papis mën na mës nañ ko convoqué équipe nationale?
Non, mosuma faa dem. Mosuma dem équipe nationale, mosuma bëre chef de l'état.
Mësuñ la convoqué tam?
Non, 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 mosuñ maa convoqué chef de l'état, équipe nationale, non, non, non.
Am na liggéey boo liggéey à part bëre bi?
Waaw, am na lu may liggéey à part bëre bi quoi.
Parce que man maa ngi for si wéyu bëy sax ñu naan am na si benn usine wala société boo ne buy liggéey affaire transformation ay saucisson, affaire yooyu noonu, dëgg la?
Waaw, dëgg la, kooku sama yaay ko moom. Mag sama mag bu góor. Def na fi 4 ans quoi, mais mosuma koo nangu. Waaw, mais benn bés laa toog bu ma jógee ci Quench. Moo tax defet baawul ci làmb. Bon nag mosu ko ma ko wax sa Papis kaay liggéey fii, kaay liggéey fee, déedéet. Mais bu ma daanoo ci Quench, def une semaine, 2 semaines. Moo ngi ñëw décembre, chaque décembre sama yaay fii la koy defee quoi. Ne ma Papis, ma ne ko naa, mu ne moom mënoo am dara, ay doomu aadama di la liggéeyal nga ne doo liggéey. Boo liggéeyul nga bàyyi ma àdduna ak alaaxira. Moo tax sax nga ne say waaye bu waatul woon loolu. Kon instant yi dama liggéey sax. Mais nii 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 maa ngi ci kawam, liggéey laa jógee nii ah. Waaw, dama dugg bureau génnaat rek ñëw.
Waaw, sa digganteeg sa yaay, parce que dañuy dégg sax ne si wéyu bay naan ne làmb ji moom d'accord si woon à 100 %, mais tey Papis xëy na amour bi mu si amoon ak nit ñi tamit moo la si téye woon daal.
Waaw, franchement nag mosu koo neex. Nit moom buy wax da ngay wax dëgg, mosu koo nangu fenn. Defal na ma lu ne ci àdduna pour ma bàyyi làmb, digg na ma lu ne pour ma bàyyi làmb, te xam naa ne lu ma doon wax du waxu foo, du waxu dara. Ndax sama waa kër moom, sama mag bu góor moom ma gën a taaw 100 000 yoon, moom ma dàq bëri sama mag bu góor, sut ma ci kaw fees del. Dañ ko xoole catégorie ñoom Ndiaga Sarr, ñoom Mamadou Ndiaye, ñoom Tyson, sama mag bu góor. Mais naa dugg tuuti papa yi wax ak moom keroog mooy waroon defee final Joal, daa jooy sa ba ne dootul demati final, dootul demati bëri ci final. Gars yi ne ko demal nga pare nga bàyyi. Ma dugg nag percé. Waaw, man dama doon bëri ci benn drapeau, sama mag di bëre bay demi final. Waaw, mu des ci drapeau bi mu des. Waaw, après bu ndajee def may bàyyi ma jàll.
Mais lu xew ñu gis ne depuis daaw wala depuis daara jéeg da nga raar si radaru lutte bi, kenn gisu la fenn, lu xew?
Waaw, dafa neexul. Man xaw ma dara dul làmb. Man dama doon naan sama yaay mun naa dund ba dee te.
Te du ma sa teg sama tànk bitim réew. Ndax lu nekk nekkul sama laay, nekkul sama bopp. Waaw, làmb laa xamoon. Am na ay temps dëgg dëgg bu ma def poids léger, poids lourd dëgg. Amoon na ay temps ma noonu am bu làmb jeexee ci man, bu neexee Yàlla dama jël ma dee benn yoon. Kooku noonu, macha Allah, dama ko gëm trop. Waaw, li tax nag ma toog nii daal tuuti tuuti tuuti. Defet bi daf maa nakari.
Daf la touché.
Daf maa touché bu garaaw, parce que booy yi dama naan kenn mënu ma téye ci ñoom. Waaw, mais nag day fekk ma nekk sama préparation normale. Ku ma ci daan ma nangu. Waaye nag defet bi dafa ñëw rek am nu mu tëddee. Mbër bi dem ko naan fu nga jaar ba daan ma. Bu ko mos a bàyyi ci àdduna coince. Chaque jour émission loolu laa koy wax. Ba mu ko mos a bàyyi nag nay jaar foofu. Waaye nag du moom laa doon bëreel. Assane Ndiaye promoteur laa doon bëreel. Moo tax mu nakari ma. Waaw, mu tax ma découragé ma tuuti. Ba pare sama yaay ñëwaat ma tegaat ma choc ci liggéey ci société bi. Ok, ma ne xaaral ma dalu tuuti, xool société bi nu mu mel. Jàng ko na àdduna wóoru tamit quoi pour suba.
Pour suba.
Waaw.
Mu mel ni defet bi daal touché na la, mais daal Yàlla baax na, di la encouragé rek, di ko félicité moom. Parce que moom sax daa mel ne moo ngi si combat fi mu toll nii nii.
Incha Allah, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amin, amin.
Billaay walaay.
Wax nga ne sa frère bu doon bëre tam, mais am na daa mel ni am nga rakk tamit bu doon bëre muy Nicolas, parce que kooku sax ñun naan da doon football di bëre.
Nicolas. Waaw, mun na ñaar yooyu yëpp, macha Allah, mun na bëre, mun na football.
Daa mel ni Korité bi sax gis nañ ko mu ñëw ñam, dafa ñam rek, mais daa mel ni dafa ñoom rek dawaat.
Instant yi li ko téye sax ba léegi daf maa jaaxal. Li ko téye nii nii ba tëb mënul dugg ci làmb ji daf maa jaaxal.
Ndeysaan.
Moo ma sut ci kaw. Instant yi moom may sàcc tuuti doole.
Mën na bëre tam.
Macha Allah, mun na bëre lool. Xam nga lu ko téye nag lan la.
Sa digganteeg Manga, seen relation yéen ñaar?
Waaw, man ak Manga nag instant gëj nañ gisee. Waaw, xam nga man ak Manga dem ko xaw a rus tuuti. Manga su ma amoon combat, dafa doon dégg Sénégal naan lu tax bu ngeen amee combat Manga du ñëw stade. Te man su ma amoon combat dama doon dem ci moom ñu toog waxtaan. Mu ne ba bis bañu maa ñëw stade, mais Manga sama kanam moom li ma seede man sama wàllu bopp, lu muy def sa combat moo gën ñëw stade ni mu lay jàppalee. Mais man toog naa mu toog mu ne ma damaa bëri kersa te bëgguma defet, moo tax bëgguma di ñëw stade. Bu dee man ma am combat, xam laa koy wax. Damay dugg ci moom avance bi jee avance bi. Sama reliquat damay dugg ba ma nga def may téye ma ngir Yàlla defal ndànk. Bu woowee ma ne ko victoire kese nga soxla, mu ne ma naa, ma ne ko soxla ma dara sama xaalis, dinaa may victoire. Mu joxaat ma ne ma soxla ci xaalis. Doo ñëw stade, mu ne ma déet, ma ne ko naa la may nam de. Noonu lay tëddee, mais man mu ko xaw a rus tuuti. Moo tax quoi.
Mës ngay bëre bañ jàpp la, bañ leer na tey moom gars yi dañ la jàpp moom?
Astafurlah rabbi. Dal na ma ñaari yoon. Waaw, ñaari yoon. Troisième fois yi mooy mën a coince. Mais bëre simple laa ko njëkk a xamee quoi, lambu Joal. Man su ma ñëwoon lambu Joal, gars yi dañu bëgg ma teel a génn ci lamb ji. Dañuy def par exemple poids léger. Dañoo war a fanaan pour suba sax gars yi am nit.
Gars yi am nit.
Mais mos naa daje benn gars yi mu dëkk Baasul. Fii rek, fii kese la def ay rasta. Man leer na ma ne kii maa ko mën de.
Maa ko mën ndeysaan.
Waaye mënu ma koo téye. Su ma jàppee ngemb dafa mel ni jàpp ma quoi. Su ma jàpp baaxul may changé rek. Muy nee mi-temps la. Sama fi yëpp a neewi. Ba bu ma ñëw sama kër fii yëpp dafa neewi. Après benn gars mu tudd Babou Thialé moom ne Papis, li ngay def mbër yi xalaatal ni ne am benn bés loolu dal la. Waaw, parce que dafa doon dal bëre sembal. Mun naa dem bëre sembal ci benn dëkk. Mun naa bëre trois mbër yoo xamante ne lamb ji di jeex. Ñii seen fii day wekkeeku, ñii seen loxo yi du mun a dootu mun a taaleeku. Ay affaire quoi.
Ay affaire.
Mais dañoo yoroon nag benn affaire bu ndaw boo xamante ne bu la dalee rek dañ la koy wis. Dëkk Yékini dama mujjee dal. Paa yi ne paa yi arrêté lamb ji ne Papis Général ngemb lu mu yor nii du ngemb lamb. Kii foog mu dem si milieu ngemb li wala lamb ji dootul amati. Dal na ma dëkk Yékini. Dëkk Yékini tamit def naa fa ñu téye ma téye boo ko xam ne mosuma koo gis ci àdduna ci téye.
Doo ko fàtte.
Mënu ma koo fàtte de. Man ak Babou Diouf seen benn poids léger. Waaye keroog laal lañ ma de. Bu garaaw.
Mu mel ni làmb dafa am sot.
Bu baax a baax a baax, lamb dafa am sot bu baax. Sot bu garaaw.
Combat yu mag yi, yéen combat nga gis ne tey am na mystique feeñ na si yow en tant que mbër?
Modou Lo Balla Gaye.
Bu njëkk wala bii?
Bu njëkk ba ak bi yëpp. Man Yàlla laay faral, faral ma kenn.
Balla.
Sénégal mbir yëpp ma bëgg. Waaw, mais nag xam nañu champion la comme moom te fit gi moom maa ko man la. Waaw, amul ma ragal. Kon nag war ragal wax dëgg.
Day xañ wërsëg.
Waaw, day xañ wërsëg.
Mystique bi nu mu feeñee, mystique bi? Mystique bi nan la yow nan nga gisee ne mystique bi feeñ na? Modou Lo dañ ko.
Combat Modou Lo Balla Gaye bu njëkk. Daa fekk may wàcc combat Ama Baldé. Gaston Mbengue moo ko tegoon. Ñu dem ba ci biir xaalis bi affaire yi jaxasoo. Loolu du ma fa dugg ci bëree bëri parce que affaire écrit la quoi. Affaire yi jaxasoo ma xaw a gedd. Ma nga ne ma bul dem toogal, ma gedd delluwaat rek énergie. Fa laa fekk. Combat ko fa la ma fekk, macha Allah. Modou Lo, dégg nga ay wàccu am. Premier combat gi dégg nga ne dafa ngeen ba pare di wàccu.
Di wëccu, waaw.
Waaw.
Combat, waaw.
Bi ñu jógee nii, Modou Lo mbër mos na koo téye, mënul yëngatu, mënul def dara ci làmb. De on rek Balla Gaye xeex bu mu indi Modou Lo, Modou Lo Sénégal yëpp xam ne xeex boobu la gën a mun ci àdduna, deful dara. Ñu jàppante, mënul def dara, te pourtant mun na bëre makar, macha Allah. Waaye nag mun naa la sàccal benn affaire. Sénégal poids lourd yi bu nekk Sénégal ba mu daj, Balla Gaye moo gën a ñeme Modou Lo ci mbër yëpp. Mun naa la mayaat boobu tamit, ah, moo ko gën a ñeme.
Balla ñim ñeme bëri na, parce que gis nañ Tapha Tine dóorkat la woon, te Balla dafa ñëw dox si ko am dóor ko ba si Yékini mi nga xamante nii tey su séeréer la, gis nga Balla ni mu ko def. Combat boobu nu ma ko jàngatalee, Balla Gaye Yékini?
Nga déglu ma, dem naa ne Balla Gaye Sénégal poids lourd yi bëri Modou Lo, Balla Gaye moo ko ci gën a ñeme. Yenn mbër yi dañuy raay Modou Lo bu ñu bëre ak ñoom, ñemewuñ ko parce que wóoluñ ko caacaay gi. Balla nag du faale loolu noonu.
Waaw. Day ñëw rek bëre.
Day ñëw bëre, indi lu mu soxla, loolu lay def si. Xalaatu ko, xaaru ko. Waaw, loolu am na seen combat, am na ci Balla Gaye tamit, ah.
Waaw, man
li Modou Lo mënul na ko.
Man de wax dëgg, combat yi ma gis mu bëri yëpp, gisuma mu arrière. Xëy na contre Yékini sax la xam, contre Eumeu Sène sax lañu mën a wax ne, waaye combat yi si des yëpp, Balla kum ba si Yékini dafa dox si ko am.
Njàmbaar la loolu, njàmbaaru mbër. Sama kër laa jóge, nga jóge sa kër. Soo may rey sax damay def nii. Damaa dégg séeréer si naan làmb kenn waru koo ragal.
Waru ko ragal.
Ndax kenn du la daan ba yóbbu la sa kër.
Waaw, dañu wax sànq bañ dugg si cadre sot. Il paraît que am na ñu naan sax ne Yékini am na ñu ko sot si dëkkam, si secteur am, si île yi. Ay Balla dugg na fa ak affaire yooyu noonu, ndax jot nga see yëg dara yow?
Non, franchement parler, dégg naa ñuy wax ne Balla dugg na fa. Mais man Papis Général gisuma ko. Waaye dégg naa dugg na fa. Waaye quant à sot bi moom, am na moom. Xam moo tax? Ndax du séeréer si yëpp mën a faral Yékini.
Yékini.
Mënul nekk de. Am na ñoo xam ne dañuy sax jege Yékini ba pare Balla la ñuy faral.
Balla lañ faral.
Mais warul métti Yékini, ah, parce que làmb la. Parce que am na ñu jege Balla Gaye tamit di faral Yékini, ah. Waaw, mais làmb moom bu amul sot ci àdduna, ku la ko wax ne ko yow xamoo làmb. Réalité la. Waaw.
Nan nga tuddee sot?
Sot.
Waaw.
Sot.
Waaw.
Ci làmb.
Si làmb.
De un, ma am naa sama xaalis, am naa sama staff. Te chaque combat bu dee man moom bu ma xamee samay combat man, chaque combat bu ñu yokkul sëriñ, fu ñu daan dem démb foofu la ñuy dem. Waaw. Mais dina am ñoo xam ne ñoo ngi taxawee fële ci àll ba, mbër bi joxu leen xaalis, gisuñu mbër bi, bëgg mbër bi, ba tax ñu jàppale beneen mbër bee. Ñu jàppale mbër boobu ñoo xam ne ñoom lañ bëgg.
Moom lañ bëgg.
Dañ koy jàppale te lekkuñ ci xaalis, defuñ ci dara. Am ñoo xamante ne par exemple tey dama sama maara nga yow. Dañ doon jëflante ay combat may daan. Ma jékki-jékki làmb beew ma rek, ma commencé jaay neex di wutaat yeneen maara te fàtte sama maara démb yi. Ñooñu sama adversaire mun na ñàkk a dem ci ñoom, mais ñu am lu leen naqari parce que démb ñoom la woon, ñu dalaat sama kaw.
Dalaat sa kaw.
Waaw, moo gisee léeg-léeg nga dégg mbër bu tàkk jëppeet, jékki-jékki fay ras. Loolu bokk na ci lu koy indi. Ñi la doon jàppale ngay dem. Boo yokku maara yokkal, waaye bul bàyyi ñooñu.
Bàyyi ñooñu.
Am na ñoo xam ne amuñu xol muñ boobu. Dañ lay bëgg a xam ne gannaaw Yàlla dañoo bokk ci la indi fii.
Ci la indi fii.
Boo ñu bàyyi nag ñu mën a ne fii la yem.
Fii la yem.
Ok.
Ndax yow am na mbër yu lay seet si jamono ji nga leen di jàppale si conseil ak mystique?
Mun naa laa ñàkk a jàppale ci conseil ak mystique. Mun naa laa ñàkk a jàppale ci conseil. Mais mystique bi moom, su ma toogee fi dina ko limal day métti.
Day bëri.
Day garaaw. Dama doon naan su ma bàyyee làmb, soo waxee ci làmb Ndakaaru fii musiba dina am. Te su ma waxee benn mbir du ma weddi ci fi ñu may waxal. Parce que dama la joxe preuve, waxal la sëriñ ji, sëriñ nangam, sëriñ nangam. Waaw.
Dégg naa Ama Baldé da nga koy jàppale.
Kooku sama rakk la. Est-ce que xam nga ne question boobu noonu depuis keroog bu ma woowee téléphone bi léegi, xam nga question boobu maa ngi sama xel. Billaay walaay talaay. Kooku sama doomu ndey la, sama rakk la. Xam nga tax? Damaa toog Ndakaaru, ñëw Ndakaaru. Ma nga dee bàyyi ma ci àll bu fële. May def lu ma neex ci àll bi ci làmb. Ñi waa Dakar di ma dégg te mosuñu gis ñu jëmm ji.
Gis jëmm ji.
Ma nga indi ma fii. Gis nga bi mu paree lu ñuy def ba pare. Bi ma ñëw takkaasi wu Ndakaaru, xam nga lu ma wax? Ñun séeréer baax nañ lool, waaye gaaw ñoo jàppale mbër. Olof lu mu mun ci yow, séeréer mënu ci yow. Waaw, ci mystique de, financièrement.
Financièrement de, waaw, lu dëgg.
Olof day gis.
Nga neex ko mu bëgg la.
Nga fay ko par exemple 100 millions, moom mi fay ko chaque weer 300 000 te nangoo génne xaalisam jox la ko. Ne olof mun na loolu. Waaw. Mais nag muy olof ak séeréer, xam nga lan mooy différence u àdduna? Ku la yëg nga yëg ko. Ku la yëg nga yëg ko. Loolu nag Waaw, loolu nag moo ma jàpp ak Ama Baldé.
daf la yëg.
Sama gars yi la, def maa yëg.
Yow tamit nga yëg ko di ko jàppale.
Nee naa la Sénégal. Sénégal. Billaahi wallaahi, xanaa ma dem bi Ama Baldé ne ma: Papis doy na.
Ñëw doy na.
Waaw. Mais nag su ma ko jàppalee ci combat, mën naa la ne jàppale naa ko ci combat ak diw diw, ñeme naa côté boobu noonu. Waaye nag su ma ko jàppalewul ci combat, mën naa ne jàppale ma ci combat bii ak bii. Waaye nag terewul ñi mu ko boole woon tamit maa leen di gis.
Moom tam ñu gis ne saison ren bëreegul, amagul combat. Yow boo ko doon conseillé tey, parce que ñu ngi dox combat ak Siteu. Est-ce que loolu yow, selon yow tey, combat bu jaadu la?
Mag Siteu.
Mook Siteu, waaw.
Xam nga ne instant yi nii carrière am na. Plan de carrière am na tamit quoi. Palmarès am na. Mais ñun ñëpp, essentiel bi mooy lan? Xaalis bi.
Xaalis bi.
Waaw, parce que tamit dañuy naan àdduna ak lu mu ci doon, football lu mu ci doon, lépp rek suba fàttaliku lay doonati. Waaw, dañ koy fàttaliku rek, waaye ci biir fàttaliku boobu dana fekk nga toog nga casé.
Nga casé.
Waaw, li ma doon def démb, waaye li ma taxoon bàyyi li defi leneen yes, maa ngi ci à l'aise quoi.
Kon yow daal da nga gis ne daal mu jël combat bi di gagné xaalis moo gën mu toog.
Xaalis la.
Def sa année blanche.
Lamb dafa gaaw de. Lamb dañuy fekkante taf taf. Année blanche bi ala def naa 2 ans, trois, su ma compté sama année blanche yëpp 3 ans la. Pourtant instant daf ma handicapé de.
Da lay handicapé.
Parce que dama doon naan chaque combat su ma doon, chaque année su ma doon am deux combats, maa ngi ca kaw. Ndax ñii duñ ma téye. Mu jaar yoon nekk waxuma la ni ma Assane Ndiaye def de. Naj sama avance di jox nit ñi avance, di bàyyi sama avance, dañu may rey de. Waaye normal rek damay dem si yoon.
Kon combat boobu yow da nga bëri te jotoo avance.
Ma ne waaye ay 100 000, 200 000, 300 000, fan la ma mën a yóbbu?
Di la ko dagg.
Est-ce que xam nga sama combat yëpp maa ngi ci 11 combats. Est-ce que man mosuma am combat ba dëkk ba denc ci benn 2 millions wala 1 million 500 mas ak kenn mënu ko bi ma yaakaar. Xam nga tax dama yor benn vie boo xamante ne mbir yu ko ñu may vivre Bëriwul.
Bëriwul.
Kon nag waruma di dund sama lii ba pare di am defet. Kon dañoo naan lii la. Waaw, moo tax su ma amee combat sama bakkan laa jiite ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Après ma commencé wax sama life kaana bi. Waaw, noonu laa doon dundee quoi. Moo tax du ma doon denc dërëm.
Si.
Ma suul sama nekk sama baay ma yaakaar.
Waaw mbokk yi, lii lañ leen andiloon. Dégg ngeen Papis Général li mu wax. Du nuyu ñëpp rek, di nuyu Ibrahima Lamine, équipe bi yëpp, laay bu dev layti seenu mbelo ngi ñiy bëgg Lutte TV yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, di leen jox dig daje rek. À très bientôt.
Simlaay maa